Bande annonce épisode 15. Salaamualeykum, dal leen ak jàmm seen bi nga xam ne moo nekk série Sénégal en wolof. Gars yi, tey débat bi ñaari ponk la. Dañuy waxtaan ci ki nga xam ne moo nekk diggante Juma Caam ak Xësa ak kii di Daba Caam, ndax coow li fu mu mëntu yegg ñoom ñoo ko fay yeggal. Bi ñu paree ci loolu, dañu waxtaan ci ki nga xam ne moo nekk Maxu mu Ndaw ak Maam Joor, seen diggante ñoom ñaar. Kon laata loolu, bu dee gan nga ci seen bi, ñu ngi lay wax nga abonné, partagé, gars yi, ba sem bi like. Let's go.
Lan la, Kheucha? Lu xew?
S'il te plaît, ñëwal léegi léegi la.
Kheucha, xanaa du li ma foog de. Déedéet, du loolu de.
Coow li moom fu mu mëntu yegg, jàpp naa ne ki nga xam ne moom moo nekk Daba Caam moom moo ko fa yóbbu, ndax Xësa moom nee na day suturaal jabaram, moom loolu la waxoon. Kon jàppoon na ne coow li dina am fële ca kër ga, waaye gis nañ coow li mu ngi rumandaat ba ci mbedd yi. Ki nga xam ne moom moo nekk Makhoudia ak alkaali taxaw di waxtaan ci loolu. Kon jàppoon nañ ne tamit affaire bi problème mu jigéen la, ndax affaire ndaw moom mosuñu gis góor ñi di ko lijjanti. Kon buñ demee ba gis góor ñi di lijjanti ndaw nga xam ne moom moo nekk ndawul Juma Caam, loolu de en tout cas doy na waar. Kii di Issa Ndiaye nag moom mu ngi xatraayoo ko daanu rab, ndax moom nee na naka gaa yi létt mbaa ñu firi ko nañu ko yeewi, ndax Juma Caam am na ndaw wala amut ndaw, moom loolu moom moo ko ñor, foog mu xam la vérité bi. Comme que moom daal lànkoon na Juma Caam du dem leen demeel, Juma Caam dem na leen demeel, Xësa yóbbu na ko, mais seq na ak moom, mais gisut li nga xam ne moom moo nekk deret. Tey tax na loolu moo tax moom muy inquiété wu di laajte. Gis nañ tamit ki nga xam ne moom moo nekk Nogay Daam daal di seq ak moom benn waxtaan, xamal ko ne ko Juma Caam daal dafay weere, ndege moom taxawaalu kese la nekk woon ci dëkk bi di jaay jomba ñaaw, te moom li nga xam ne moom moo nekk ndaw amut ko. Looloo waral maa leen coow li lu mu rëy rëy, ki nga xam ne moo nekk Daba Caam moom moo ko fa yóbbu. Ñu dem ba ki nga xam ne moom moo nekk Nogay daal di ci mbéj Daam na ko sama mag ngay waxal. Waaye mën nañu comprendre ne Daam war na ko mën a yëg, parce que ci kër gi nga xam ne moom fa la Daba Caam dëkk, fa la dëkk. Mais li ñu comprendre mooy coow li naka la def ba ki nga xam ne moo nekk maam bu jigéen jot ci. Ndegete Daba Caam moom it dafa dem ba foofu mu toog ak maam bu jigéen ci salle bi, daal di ko wax ne ko Juma Caam amul ndaw. Ki nga xam ne moo nekk maam bu góor di Père Njax daal di yem ci kàddu yi ñëw, affaire bi daal di ko gën a jaaxal. Kon maam bu góor moom it lii du ko neex dara, ndax bëggut dégg mukk ñi ne Juma Caam amut ndaw, parce que Juma Caam depuis mu nekk xale ba ni mu nekkee mag ak moom ñoo nekk. Kon kanam yi sëngeem nañ ki nga xam ne moo nekk maam bu jigéen. Daba Caam ci wet gi jooy, maam bu góor moom dafa jomi jomet, parce que moom lii xaarut ko woon te mosu ko xaar. Loolu dem na ba tax muy wax ne Xësa mii di jëkkër Juma Caam day fen, da koy sosal, day sosal ki nga xam ne moo nekk Juma Caam. Juma Caam am na li nga xam ne moo nekk ndaw. Kon mu mel ni cas bi mu ngi gën a critique. Bu ñu xoolee commencement bi, waxoon naa leen coow li fu mu egg ñaar ñi ñoo ko fa yóbbu, ndax erreur bi nga xam ne ñun jàpp nañ ne moom moo njëkk a am mooy erreur bi Xësa def gannaaw bi nga xamee ne wax na, waxtaan na ak Juma Caam ne ko mën naa la suturaal, parce que man maay sa jëkkër, bu ma la suturaal kenn du la suturaal. Mais dañoo gis Xësa génn ci salon bi, génn toog ci salle bi oo ki nga xam ne moom moo nekk Daba Caam. Ñun en tant que buñ doon conseil, li ñu koy wax mooy wartoon oo sax ki nga xam ne moo nekk Daba Caam. Mënoon a def comme idée bi mu waxoon, nga xam ne moom moo nekk Juma Caam, jël lañset wala mu jël paaka wala mu jël ciseau mu xotti yaramam, ki nga xam ne moom moo nekk toqal ko fa ci deret bi, daal di jël malaan bi wala drap bi wala sër bi jox ko ki nga xam ne moom moo nekk yaay ji. Wala bi loolu amutee, comme Juma Caam moom dafa dëgër bopp, bu maatee day dagg, moom jaxasoo na, jaaxle ne. Waaye nee nañ jigéen lu tax ñu la koy jox mooy bu jaaxlee nga defal ko, ndax jigéen bu matoon duñ ko muur jox la ko na la yow yaay jëkkëram. Kon gis nañ ne Xësa li ko waroon dëgg-dëgg matalut ko wala boog defagut ko ci digganteem ki nga xam ne moom moo nekk Juma Caam. Gannaaw bi nga xam ne moom ona yaay Juma Caam di Daba Caam ba mu ñëw, mu ne ko waxtaan ak sa doom ki nga xam ne moo nekk Daba Caam. Bi nga xamee ne waxtaan na ak Juma Caam, Juma Caam daal di ko xamal ne ko gisuma deret, benn deret génnul, waaye man naa la waatal ne man mosuma asaaloo sama bopp, mosuma séq ak beneen góor, bi moo nekk première fois may séq ak góor. Kon Daba Caam dont la gëm na Juma Caam, mais dafa jaxasoo parce que moom mënut Imaginer loolu, parce que moom lu ko dal ba ki nga xam ne moom moo nekk Juma Caam ak na koy judd ci bëggut mu dal doomam yi nga xam ne ñoom la am. Moo tax daal ñiy faral di wax ne jigéen lu mu métti métti teel sa bopp, lu mu métti métti ji ma la ut wéy bu rafet ak bis bu rafet, ndax loolu jigéen bu nekk war na ko mën a ut. Loolu bokk na tamit ci li tax ñi wax ne boo gisee ñaar ñi bëggante, li ci war mooy gaawal nga may leen bala ca leneen a xew. Kon mu mel ni diggante ki nga xam ne moom moo nekk Xësa ak Juma Caam, problème yi mu ngi door a démarrer. Gannaaw loolu, ki nga xam ne moom moo nekk Daba Caam, bi mu ñëwee waxtaan ak Juma Caam, man jàppoon naa ne day waxtaan ak Xësa, nga xam ne mbir mi dina am ci ñoom ñett ñu jéem a suturalante, suturaal ki nga xam ne moom moo nekk Juma Caam. Mais gis nañ ne loolu mujjut am, ndax gis nañ coow li romandaat dam ba fi nga xam ne moom moo nekk ci biti, te mënoon na bañ a yegg ci biti. Bu dee ci côté Xësa la, gis nañ ne information, parce que dem na bay laaj ki nga xam ne moom moo nekk Idi, naan ko lu xew, Juma Caam am na ndaw wala amut ndaw.
maamam sax
Waaye ñi gis ñaari kër yi daal di jot coow li mooy ki nga xam ne moom moo nekk ki nga xam ne mooy kër alkaali ak kër gi nga xam ne moom moo nekk kër Mambu Góor. Kon ñaari kër yi jot nañ ci coow li, te jàpp nañ ne ñaari kër yi lu fa yóbbu coow li moom moo nekk Daba Caam. Kon ñi gis ne yaay ji nga xam ne moom moo nekk yaay Juma Caam, est-ce que moom suturaal na ki nga xam ne moo nekk doomam, waaye est-ce que suturaal na boppam? Parce que coow li waroon na mën a am foofu noonu fi nga xam ne moom comme Xësa woo na ko bañ toog waxtaan, waroon nañu mën a trouver terrain dans ta tête ba nga xam ne ñoom dañ ji ma fabriquer ak nuñ ko mën a fabriquer ba nga xam ne affaire bi dina mën a set wecc, nga xam ne bu ñëwee coow li kenn du ci jot. Waaye gis nañ ne coow li gars yi dañ ci teel a jot loolu. Leneen li nga xam ne bëgg nañ ko ci yokk rek mooy nekkut ne jigéen bu séqee ak góor séq bu njëkk, c'est forcément deret dafa war a génn. Noonon, man d'accord ma ak ñi nga xam ne am nañ gis-gis boobu. Loolu nag mu mel ni dafa bëri société bi, ba képp koo xam ne takk na jabar wala ñu bëri boog ñi ngi am jabar, buñ sëqee ak moom ñu gis ne kii di seen soxna génnewut lii di deret rek, kooku amut ndaw, te fekk que ni mën na am mu am ndaw sans mu génnee deret. Loolu xam naa ne dina nekk mbir moo xam ne gars yi war nañ ci gën a yaatal ci li nga xam ne moom moo nekk série bi.
Épisode yi nga xam ne ñi ngi ñëw, diggante Maxulaay ak ki nga xam ne moo nekk Maam Joor Maxuja mu ndaw, gis nañ ne moom it ki nga xam ne moo nekk Maam Joor, Maxuja mosu ko bëgg, ndax toujours mu ngi wane preuve que ne mosu ko bëgg, ndax bu demee ba ko naan demal nga wari sa bàyyi doom, ndax du man kenn rek maa fi jaar, am na ñeneen ñu fi jaar. Loolu dina tey sunu xel lool. Mu mel ni kon Maam Joor daan na ko sàmm ci mbedd mi, mu dem ba moom mu koy attaqué naan ko du man kenn maa fi jaar, kon lu tax nga ñëw di ma jiiñ sa bàyyi doom, demal nga wari sa papaay doom. Umu Xayri nag ca wet ga gis nañ ko ak ki nga xam ne moo nekk alkaali, mu ñëw ba ne comme Maam Joor mu ngi ci kër gi, moom na fi des, moo gën muy dëkk ak ki nga xam ne moom moo nekk moom.
En tout cas daal lu mën a xew doy na waar. Analyse bi lii la woon, gars yi, ñu bàyyi leen ak question tay bi rek. Ndax jàpp ngeen ne coow li waroon a mën a agsi fii ci Juma Caam am na ndaw wala amul ndaw?